Soxna si, nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Tur bi ak sant bi nag?
Mbalou Dieng.
Mbalou Dieng, en tant que sénégalaise di fàttaliku boobaak léegi def na 23 at bateau Joola suuxoon. Tey jii amaana ñàkk nga ci waajuru fort a fort, di papa ku sori woon ci yow, mais malheureusement bokkoon ci jéye jooju. Boobaak léegi yàgg na, teewul yaa ngi ñëw fii à chaque année di ziar si, di fekk si. Ban yëg-yëg nga amoon ci li nga xam ni dund nga ko jamono jooju bu fekkee?
Bon, mënuma ci wax ay souvenirs yu bari parce que boobu j'étais toute petite, mais au fil du temps ngay dem, après si ngay sentir douleur bi. Douleur la ñuy sentir ak tristesse ak njàkkare, parce que waajur moom dafa am solo ci doom. Kenn ku ci nekk bu doon sa sago, booy liggéey wala ngay kërti kërti, sa waajur da koy fekke mos si dara, mais moom déjà fekkewul dara, donc dañ koy ñaanal rek.
Parents yi, say parents yi tey, wax dëgg Yàlla, moo taxawee sànq ay témoignages yu am solo am solo lañ def ci kooku nga xam ne sa papa la woon, ay xarit la woon, wëllëre la woon, ku yaatu woon la, xam nga, ku social la woon. Tey jii booy toog également, malgré nekk fi ngay dégg ñu fi nekkoon ak moom di def ces témoignages tellement magnifiques, lan la lay def?
Bon, ça nous touche beaucoup parce que wéetuñu aussi. Là maa ngi ak sama petit frère papa ak jabaram, sama nièce et tout, donc ñoom ñoo ma accompagné woon fii tey pour ma ñëw ziar si. Metti na, mais dañuy sant Yàlla. Ku du may sa bopp la Yàlla may, da ngay jël, te Yàlla rek moom moo sañ. Donc dañ koy ñaanal Yàlla taas ñu ci barkeem la ñuy wax. Donc njort boobu noonu nga xamante ni ñun moom lañ ci am, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla àggale ko, ñu bàyyi ko ak suñu bopp, bàyyi ko ak moom. Waaw, parce que ñun ñëpp tamit moo ñu moom. Di profité rek di rendre hommage aussi sama yaay, parce que xam naa bu du woon ak moom tamit dina gën a metti, ndax bi sama papa di génn àdduna boobu ñun ñëpp ay xale lañu. Waaw, mais daf ñu soutenir, téye ñu, yar ñu, waaw, ci liggéey ak jaamu Yàlla. Donc moom tamit dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi, ak sama frère yëpp ak sama sœur yëpp, parce que bateau bi moom ñëpp ko bokk Sénégal, ku ci am, ku ci amul, parce que deuil national la. Nit koo dëkkal rek bu génnee àdduna day metti, surtout nag ci anam boobu. Donc dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na fi gëj, Yàlla bu mu fi amati sax. Di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana.
Man maa ngi si ñàkk sama grand frère moo bokkal ndey ak baay, man maa topp ci moom. Voilà, policier la woon. Alors Yàlla dogal nag man mu ma fekk Podor. Il s'appelle Samba Dieng. Voilà, il est de la 12e promo. Voilà, Yàlla dogal man mu ma fekk Podor, ñu annoncé ma foofu nouvelle bi. Foofu it laa mujjee géej a déggante ak moom téléphone. Mu xamal ma ne maa ngi Dakar, c'était le 15 septembre. Maa ngi Dakar, mais damay jël congé, su ma jëlee congé je reviens. Léegi nag bi bato bi amee la suñu benn frère, suñu grand frère ñun ñëpp, alors ñëw à Podor. Moi je travaille avec lui. Si la ñëw, mais bi mu ñëwee aussi man xalaatuma sax affaire bato bi. Dama ni collègue yi ma nekkoon lan grand bi de teel naa ñëw, xam naa ni dafa ñëw pour fay si salaire yi, attends ma wut enveloppe pour yóbbante ko man sama kër. Alors que c'était que moom loolu moo ko taxoon a jóg. Bi mu ñëwee nag, à ma grande surprise, mu romb ñu, mu ngi may dégg, mu romb ñu ak otom, continuer dugg biir Podor. Ma taxaw. Alors mu retourné ñëw. Bi mu retourné ñëw ne ma: "Gëj nga dégg waa Dakar?" Ma ne ko: "Non, man dama fay woote chaque samedi", parce que xam nga jamono yooyu téléphone melu comme nii. Mu ne ma: "Non, mais boo nekkee àll da ngay woote chaque jour wala chaque 2 jours nga woote, tu vois." Ma ne ko: "Loolu de moom dëgg la moom, mais des fois aussi da ngay wàcc, temps bi du la ko may, da ngay fatigué." Jàpp ba léegi xalaatuma la Joola. Léegi si la ne ma: "Bon, est-ce que gëj nga dégg Bàcc?" Parce que Bàcc lañ ko daan wooyee. Ma ne ko: "Bàcc waxante nañu téléphone le 15 bi passé, mu ne ma day dellu Ziguinchor, mais day jël congé ñëw." Mu ne ma: "Bon, est-ce que yëg nga bateau Joola dafa daanu?" Ma ne ko: "Non, dégg naa si chantier bi nii ñuy wax ay bateau Joola, mais tiré wu ma sax attention, prêté wu ma si noonu attention quoi, parce que bon, pour man xalaatuma ko sax." Mu ne ma: "Non, mais boo amee mbokk mu dem mu nekk Casamance, yu mel nii am, da ngay gëstu. Léegi xam nga lan laa bëgg?" Mu ne ma: "Demal sa logement nga jël chemise ak pantalon." Amoon naa beneen jeune frère bu ne foofu, il s'appelle Talla Dieng, moom tam nga am nga avertir ko, ñu ànd dem Saint-Louis, après ngeen continuer sur Dakar. Si laa xawoon nag ñaaw njort, si laa jël numéro téléphone am, woote, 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 jàllul.
Ma woote, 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 jàllul. Ma insister, des fois mu sonné, mais day def benn, day dem ba mu yàgg mu ko ne ten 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 ten, coupé. Waaw, ma ne donc bon, j'ai l'espoir. Li may jógee Ndar di ñëw Dakar yëpp, j'avais l'espoir. Yoon bi yëpp damay composé tan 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 tan. Ma ne ah, peut-être kii na. Ma si laa ñëw Dakar. Bi ma ñëwee nag laa gëm sax ne vraiment affaire bi am na, parce que man li may ñëw yëpp xalaatuma ne vraiment am na. Noonu laa ko yëgee. Mu nekkoon grand boo xam ne nag ñun avant ñuy mën a suñu bopp, moom Yàlla def na mu teel a liggéey, teel a nekk officier de police. Yaa ngi may dégg, jàpp ci dara. Je crois à l'âge de 20 ans ou 21 ans, il est déjà policier. Sama papa teel a gaañu, bon fekk ñun mën na moo ñu téye. Ñun on le prenait comme un père, pas un frère, mais comme un père. Lu mu amoon du koy tasaare. Yaa ngi may dégg, du frère, du cousin, du keneen, ñëpp la yemale woon. Boo ko gisee sax da nga il passe inaperçu, da nga naan du policier. Ba sànq si suba laa koy envoyé si suñu panel bi. Booy fi mu ne nii ñu ngi toj panel bi, parce que c'est le premier président de l'ASC Arafat Grand Yoff. Moo créé ASC bi, nekk président bi, comprendre nga, créé ko en 87 suñu kër.
Alors tey papa.
Oui.
Métti na boobaak léegi. Changement de régime am na fi ñaari yoon, Abdoulaye Wade la woon, après Macky Sall, après Sonko ak Diomaye. Tey jii il paraît que dossier bi lañ ko classé sans suite depuis 2003. Tey est-ce que njort nga ne état bi na ci amal taxawaay ba am solo, ndax gis nañu amal benn taxawaay ci mbirum les tirailleurs, ñaari fan muy xaw a niroo la?
Bon, côté politique moom du ma ci dugg de tellement, mais en tout cas bi may egsee fii, dama ne Ablaye Wade, il est très intelligent, parce que dafa dalal xel yi. Donte kon fii du ay nit yu ñu mën a identifier, mais lii boo ko gisee te am ci nit, sa xel day dal.
Parce que amul tur.
Amul tur, mais sa xel day dal. Moo dama taxaw fee ma ne Ablaye Wade, il est très intelligent. Bon, ñi li si des nag, affaire politique, président bi jaar na fi wala ki beneen régime ñëw na, bon loolu maîtriser wu ma ko trop. Du ma si dugg, mais de toutes les façons lu ñu mën a wax mooy moom dañ koy ñaanal moom. Xam naa ne fa mu tëdd du jëppi boppam.
Macha Allah.
Bàyyi fi gàcce, naqar la fi bàyyi. Waaw, mënuñu wax si moom ba jeexal. Su ngeen xaaree léegi doomam fekk leen fii, defe naa dafa mu ngi si yoon bi.
Il était marié kon daal, am na doom?
Waay, il a au moins sept à huit gosses. Il s'est marié très jeune. Teel a responsable, teel a yëre kër. Doomam léegi mu fekk la fii, ay doomam yëpp a ngi fële à Saint-Louis, cité police. Cité police la ñu logé, son logement ba léegi dañ ko bàyyi ak moom. Ses enfants ngi foofu. Man nag maa topp ci moom. Vraiment mu yërëmoon ñëpp quoi. Yërëmoon ñëpp. Man dama ne woon damay forcer, dama ne jabaram sax damay forcer rek dem tey, parce que wéruma, dama grippe. Mais dama ni moom su may wax ci moom du ma mën a sori.
La Joola man daanaka bi muy suux boobu xale laa, waaye maa ngi ciy fàttaliku ndax mitit ba ak tiis bi ak guddi gi mu amee lépp maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax a baax. Te xaw ma ne woon sax boobu am naa ci mbokk, ndax boobu xale laa. Ba tey ji Yàlla dogal moom sama borom kër nag te magam mi ngi ci boto bi. Sama taaw bu góor moom lañ ko duppee Ndaay Murit. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla yërëm ko, yeexe ñu ñun ñi fi des. Comme ni mu ko waxee rek, la Joola moom même kooku fekkewul kuñ ko nettali rek tey day mitti, tar na, tiis na, waaye ñu fabaat lépp delloo suñu borom. Ndax am na jaam ñoo xam ne moom Yàlla da leen teg natt, waaye buñ ko nangoo rek natt bi lépp dafay jeex. Waaye ñu ñaan état bi tamit, comme ni mu ko waxee rek, ñu dugal ci loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaye famille boo xamante si waaw, te nda kenn du ko fàtte, ndax lu metti moom kenn du ko fàtte. Tey comme niñ koy waxee rek, nit nag boo ko defee lu baax xolam xaw a dal, mu xam ni doomam ji mu ñàkkoon ak yooyu nit ñaa ngi koy fàttali ba tey. Ndax comme que yow mi jur yaa ko dul fàtte, waxuma laa réew, parce que dafa nekkoon lu mag lu rëy loo xam ne benn Sénégalais du ko fàtte. Ku ci amul mbokkit daanaka sa lépp a ngi ci, ndax Sénégal mënuñu ko séddoo, lépp benn bopp la. Kon ñu ngi ñaan rek taxawaay yi yokku, macha Allah, ak jàppale bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi kontaan si yéen nag, rafetlu taxawaay bi. Yéen it Yàlla na ngeen ko yàgg a taxawoo nii, ñu feete ko ay déwéni déwéni déwén.
Suma mag laa ci ñàkk, ñoo bokk ndey ak baay. Mu nekkoon soutien de famille, nekkoon ku baax, di ñu jàppale ci côté yëpp. Ñu ko doon wax Moodu Samb, ñu gën ko xam ci Murit Samb. Nekkoon nit ku yaatu, nit ku amoon ginnaaw, nit ku bëri woon njëriñu àdduna. Te it biñ ko ñàkkee ba léegi yëg nañ ko quoi. Feeñ na ci famille bi bu baax a baax a baax a baax.
Te it ñuy masawu képp ka nga xamante ni tamit am nga ci mbokk, mbaa nga am ci am di jàmm, mbaa nga am ci dëkkandoo, ñu ngi la koy masawu. Da di nag doon na lu metti, doon na tiis ba nga xamante ni, mais doomu aadama mënu ci dara ndax dogalu sunu boroom la. Waaye nag état bi war na gëstuwaat ñi nga xamante ne seen famille ñu ngi ci. Surtout am na si ña nga xamante tey ba tey nii wéeruwuñ ci kenn. Te ñàkk nañ ci lu ëpp six personnes. Am ña nga xamante ne presque seen famille yëpp ci la yem. Kon état bi war na defaat effort pour gëstuwaat ñooñ tamit pour jàppale leen. Ndax dee bu xësee am rek saye dara, kooku moom ñàkk nga quoi. Ndàmpaay moo fi sës wala nga ñëw defal ko. Mais amul leneen loo ko mën a defal la nga xamante dina mën a remplacer personne bi.
Alors ci Ablaye Wade la doore woon ba ci Macky Sall, tey Sonko ak Diomaye, gis nga amoon na taxawaay ba am solo ci les tirailleurs sénégalais, mais ñii tamit ñu mat a bàyyi xel la. Njort nga ne ñi fi nekk tey dinañ yëkkati ay jéego jëmale ci naufrage bateau le Joola?
Waaw gaa, Ablaye Wade nag moom, bref, mën nañu ko cee blâmer parce que defoon na ci tuuti effort. Ndax ci état ci période am la amee boobu moo yor réew mi, matul ay quelques, matul sax année, 2 ans presque ci la jéye bi am. Bi mu jëlee réew mi 2 ans ci la jéye bi am, mais teewul def na ci ay ndàmpaay. Am na si yum ci doon def ay démarches yu bari pour jàppale ñi nga xamante ne ni seen njaboot bokkoon nañ ci bateau le Joola bi. Macky Sall tamit defoon na ci effort. Peut-être tamit état bii di soog a ñëw, Sonko et Diomaye, xamaguñu nag parce que ñu ngi soog a tàmbali. Mais tamit ñu gëstu ñi nga xamante ni seen njaboot bokk nañ ci la Joola bi. Te it gën a jàppalewaat sénégalais yi, gën leen soutenir ndax situation bi ñu leen joxee réew bi. Parce que ci situation bu tar lañ leen ko joxee, ci jaayante seen bakkan, ñàkk ci seen bakkan, ay xale yu ndaw dee ci, ay xale yu ndaw di ci taal ay pneu, ay xale yu ndaw di ci def la nga xamante ne du yoon. Te loolu lépp pour jàppale leen ñoom ñu jot réew bi la. Kon loolu noonu nañ ci jàppalewaat sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax.
Sama cousin, sama doom bàjjen, sama yaay ak sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bàcc Samba Dieng nekkoon sama xarit, nekkoon soutien bu mag ci famille bi. Dëgg Yàlla, ñu jooy ko trop nag, parce que dafa doonoon nit koo xam ne dafa uufoon ñëpp, yoroon ñëpp, du xale du mag, même ñii may sëy rakkam muy Adama Dieng. Mais li ma ko xamaloon ak li ma xamaloon moom sax ëpp na sama digganteeg Dieng. Wax dëgg Yàlla, ba jour bi bato bi di am, avant déggante nañu, fekk ma koy yóbbante sama caat bi, kooku 2002 la judd, mu am garab bu mu ko waroon a indaaleel. Mu woo ma ne ma: "Ah, ci bato bi laay ñëw." Ma ne ko: "Ah, foofu xanaa amul garab yi faj picc xale yi?" Mu ne ma dinaa ko indaale, wax ma turu garab bi yëpp. Ndeysaan, affaire bi amee nag metti woon na trop, ba léegi ni dañ koy jooy.
Alors boobaak léegi def na 23 at, gis nañ Sénégal yu bari fàttewuñ ko ba tey, malgré jamono xat na, yitte yu bari na, mais da ngeen di bàyyi saa su ne di ñëw fii di leen ziaraat, di leen ñaanal. Tey jii mel na ni ñooñu dem danoo sori woon ci yéen.
Torop torop, sori woon ci ñun torop, doonoon lu rëy ci famille bi. Dëgg Yàlla, manqué nañu torop sax, torop ma lay wax, daf ñu manqué. Waaw, moo doon kenn daal ci mbaar mi, dëgg Yàlla, waaw.
Kilifa gi mu may wax sa xarit akkan la woon.
Sama xarit la dëgg, bu ñëwee tooñ ma, xam nga doom ni yaay doom bàjjan. Billaay ndeysaan, looy togg tey? Ay toggal lii, yaa ngi tëdd, tooñ ma tooñ xam nga daal, yooyu yëpp nga koy fàttaliku. Waaw, metti. Jabaram tam sama xarit la woon, xàmmee woon sunu dara, waaye na fi njaboot. Dëgg Yàlla, mu metti trop. Jabaram mënoo woon a xàmmee sama yére ak yéreem. Samay doom ñoom lañ daan wax yaay, man sama tur la ñuy jaar ba tey. Kii sama sët la, sama taawa ko jur. Moom moo ko maye si woon, jógee Ziguinchor. Keroog ba muy ñëw vol la jël ndax ndox mu bari. Billaahi, dafa may rek dellu. Boobu conseil sax amu ko. Waaw.
Loolu nga yëg boo ñëwee fii tey, di boo ñëwee fii à chaque fois di ziar, lan nga yëg?
Lu bari laay yëg. Lu bari dina ma marqué fii. Waaw, lu bari dina ma marqué, mënuñu ko fàtte.
Kenn du ko fàtte.
Mënuñu ko fàtte.
Mais ñu leen di masaw, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla borom bi jéggal ko.
Amin, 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 amin. Yéen tam Yàlla fay leen.
Allahumma.